Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ.
Cheikh Moussa bi ñuy wax Daaru ca kanam, dañ song liggéey bu ñuy wax juma ca dëkk ba ñuy wax Daaru, te mu jëf ci ay jëf yu am solo yoo xam ne yii lu mat a wax la, ndax itam nit su defee lu baax, su fekkee amoo ak tawat, war ngaa wax ne lii mu def lu baax la, te loolu mu def jëmmal liggéeyu Cheikh Moussa la. Kon dañuy koy jox kàddu bi mu daal dugg ci liggéey boobu nga xam ne ñu ngi ko doon jëmmal. Su ca paree nag luñ ca dolli ñu xam ne loolu mooy liñ ca dolli, waaye nag sax ñu ngi lay sargal.
Jëlal fooy
dégg nañ tukki bi, jërëjëf. Dem ak jàmm di ko jàmm rek ci barke Cheikh Moussa.
Jëlal fooy boo wax.
Ñaan Yàlla borom jàmm ñi. Gën a gore ñëpp, gën a baax ñëpp.
Lañ bëggoon jàpp rek Daaru ci kanam biñ ko tàmbalee ak léegi. Waaw.
Julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziar mboolem sang yi nekk ci tànt bi, di ci jiital xalif bi, suñu xalifa général Seydina Aliou Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dañuy waxee ci kàddu ku baax ci, ndax jubluwaayam ci Daaru ca kanam la mos a doon. Jàpp na ne sax koo xam ne yaa ngi yëngatu ci lu jëm ci Daaru ca kanam, moom ngay jàppale, moom ngay dimbali, ndax ba mu sooboo ci Cheikh Moussa ba léegi lu jëmale Daaru ca kanam rek ca lay dox. Te bu ñëwee lu jëmale Daaru ca kanam, moom Daaru mu ngi ko jàppee lépp lu bokk ci Cheikh Moussa ak fañ dëkk.
Moo tax biñ ko sosee dama kontaan.
Moo tax nee na biñ ko sosee dafa am mbégte, ndax dafa xam ne moom lañ jàppale si ci liggéey bi. Muy wax nag la nga xam ne moom la jotoon a dooree tàmbalee ko, te kaddu gi da koy fësal rek ngir beesalaat njébbalam, soññu mbokki taalibeem ak i rakki taalibeem ñi mu mën a soññ.
njébbal rek, Ñi ñëwagul sax.
Ak ñi ñëwagul sax, ngir gën leen a mën a galvaniser ba ñu jubluwaat liggéey bi. Waaye du wut lenn lu dul ne li suñu borom moo ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Lépp lu ñu defal ci lu baax na nga ko wax. Te mbaax weesu wut suñu borom dooleel la ba nga mën a jaayante ci toolam bi. Mbaax bu ëpp loolu amut. Kon nag bu la borom bi defee doole du mel noonu ba nga xam ne jublu nga lu mel noonu, da nga ko koy wax ñëpp dégg ko ngir ñëpp mën cee roy.
Kum neex nag mën ngaa noté.
Waaw, mu ne ku mu neex nag mën ngaa noté. Nee na ci liggéeyu Daaru ca kanam, moom sang ñaan ak ci cheikham ak njabootam Daaru xaarifina billaahi, tàmbalee nañ ko ci joxe 7 millions ci li nga xam ne moom mooy wàllu jumaa ji nga xam ne moom lañ doon tabax, ak lu war a tolloog 10 tonnes ciment ak ñeenti camion suuf. Ci tàmbali liggéeyu Daaru ba tey nga xam ne moom Daaru ca kanam ca la mës a ne, defar na, liggéeyal na ci Cheikh Moussa kër goo xam ne 7 millions la ca Sokone. Ci liggéeyu tamit lu jëmale Daaru ca kanam, tabax na ci résidence boo xam ne moo ngi ko def Daaru, muy résidence Cheikh Moussa Cissé ñaame borom Daaru, d'une valeur de 32 millions. Ba tey ci liggéeyal Cheikh Moussa jëmale Daaru ca kanam, jox na ñaari 4x4 suñu fa xalif Cheikh El Hadji Kéba Cissé mi fi jógee, di ñaanal suñu borom yokku ngërmandeem. Jox na ko oto boo xam ne bi ci njëkk 3 millions la jar, ba ca topp Hyundai Santa Fe la boo xam ne d'une valeur de 12 millions. Lépp ci liggéey lu jëm ci Daaru ca kanam. Ginnaaw loola joxaat na yeneen ñaari 4x4 sëñ Mor Sakhir Cissé, boo xam ne bi ci njëkk oto américaine la, muy Buick Enclave boo xam ne jamono jooju bu beesee ñu ngi koy jaayee 50 millions, waaye valeur bi ci ba ko koy jox mu ngi war a toll ci 30 millions. Ginnaaw boobu tamit jox na ko beneen Santa Fe, Hyundai Santa Fe boo xam ne it man ca valeur 12 millions. Lépp ci liggéey ci lu jëm Daaru ca kanam, ndax kuy liggéeyal njabootu Cheikh Moussa yaa ngi liggéeyal Daaru ci mu jëm ca kanam. Ginnaaw loolu it jox na ñaari oto Sëñ Adama Cissé. Benn bi 308 la boo xam ne njëkk la dana àgg ci 4 millions, beneen bi beneen oto la boo xam ne dana jariñ 3 millions. Ginnaaw loolu Waaw, bu mujj bi.
Bu mujj bi.
Ginnaaw loolu dugal nañ fa lu ay ñetti congélateur yoo xam ne valeur bi war na àgg ci 750 000, ak ay ñetti télé yoo xam ne benn bu ci nekk dana jar 250 000. Lépp ngir liggéeyal Cheikh Moussa, ngir Daaru jëm ca kanam, njabootu Cheikh Moussa jëm ca kanam. Lii nag ngir soññ la ci ñi mu àndal, ngir soññ ci ñi war a dugg, ngir soññ ci mboolem mbokku taalibe.
Ak bëgg ci liñ song.
Ak bëgg ci li ñu song. Te loolu buñ ko xaymaa ba total ko dana àgg ci 111 millions 500 mille.
Ci loo xam ne moom ak njabootam ñoo ko jaayante Cheikh Moussa, ngir soññu ñu, ngir wan ñu yoonu taalibe, ndax yoonu Yàlla nee na Cheikh Moussa defal na ko loo xam ne bor boo xam ne mënee su koo fay.
Ñoo ko jaay.
Bu doon jël suñu yére yi di jaay dagg dagat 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 di ko joxe tax ñu fay ko bor. Kon lii lépp day dugg ci biir bor bi, te nee na tàmbali la, milliard la sosoo ci bokk.
Incha allah.
Incha allah ci kàttanu borom bi.
Incha allah.
Kon mu ne ko ay kaddu soññ yoo xam ne pour wane ne maanaam daal ca kanam bii ñu jëmmal mbégte la ci am, ndax dañ koo fekk si ci liggéey bi, dañ koo dooleel si.
Incha allah.
Kon nag mbokk taalibe yi ñu déggee ko ne maanaam yoonu Yàlla yoonu jaayante la, te mooy maye barke, te suñu borom daf ne ngërmande ci la lay dugalee ci jaamam ñi ba pare soog laa dugal ajjana raadiyatan mardiya, te ngërmande jaayante koy maye. Jërëjëf Cheikh Souleymane Niang.
Alhamdulillah. Lii nag li ma ci jublu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lii nag li ma ci jublu lenn rek laa ci jublu. Yàlla dafa wax yonent bi ne su ma leen defalee xiiwal wax leen ko, wa ma bi nimati rabbika fa addis. Waaye kii lim ñu defal, suñ daggoon suñu yaram yi ak liñ am yépp soob ko ci Cheikh Moussa sax mënuñ koo fay. Waaye nag rafet na pour nit ñi xam su lay ñaan ak ñim àndal, su fekkee ci wor la ne ñu xam ne ci wor la ne, su fekkee ci dëgg la ne ñu xam ne kii ci dëgg la ne. 100 million.
111 mille, 100 million ak 11.
100 million ak 11.
Ak xaaj.
Waaye lim ma defal suma kër ëpp na loola.
Dëgg la.
Kon mbir mi lan la?
Barke.
Ku bëgg a raw ci Cheikh, ku bëgg a raw ci Cheikh Moussa jarul tukki, jarul tukki de. Jaayal sa yére yi jox ko Cheikh Moussa rek am li nga bëgg. Xam nga lim ñu daan wax booba, yëguma dara ci suma bopp. Ku ma gërëm nga am barke, ku ma liggéeyal rek nga am barke. Sëñ Bay Seck, yal na Yàlla yokk leeram. Mu ne ma jaan boo xam ne boobu amul dangat, ku matt nga dee. Bi mu amee dangat nag, instant bii ñu toll ni ci la gën a garaaw. Waaye nag dafa mel ni ndaw ñi seen bakkan daf leen bëgg a jiitu. Man dama waxoon ne man su lay ñaan xaraamal naa am lu Cheikh Moussa amut, xaraamal naa ko. Waaye nag terewut kenn ku ne fa sa doole toll yaa nga ca. Ndax liggéey boobu su ma ko tuddee ne jaayante naa ko, yéen ñëpp a ko jaayante. Keroog bi ñuy def coulage gi ci daar, kan moo ci ñëwut?
Ñëpp ci ñëw.
Yow mi sànni sa peel bi foog ne ci kaf nga ne, peel boobu ci sa lépp ci la nekk. Moo ñu ko wax kat. Mu ne Cheikh Murabbi su fekkee daf laa wax ne del jël suuf si da ko jal de tasaare, mu ne bul wax ne de lii lu may jëriñ, mu ne defal rek gannaaw ndigal rek da nga am bari. Kon képp ku aju ci Cheikh Moussa gis ko rek ci bët wala nga gis ku ko gis te yéene lu baax, lu baax rek ngay am. Moo ko wax kat.
Dëgg la ñaan.
Daf ne suma mbir mi la ñetti ñett ko seq, ñett ko seq. Ki ko dégg ñëw uyu si ma, mu ne kooku moom day jël njëriñam tono rek ba faw. Ki ko dégg ñëw waaye bañut, mu ne day tardé li mu waroon a am. Ki ko dégg nag ñëwul noppiwul, fu mu jaar yàqu. Moo ko wax de.
Dëgg la ñaan.
Man moom du wax lu mu waxut, lu mu wax lu mu rëy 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 moo ko wax. Du ma ko wax lu amut mukk, du ma ko xaraamal. Lii la wax ne indil naa leen loo xam ne baat bi may dégg nag te mu soof ma mooy sëriñ du yóbbu nit aljanna. Ñun ki ñu àndal, ku ànd ak moom lim la jox soo ko téyee te bawoo ko aljanna nga jëm.
Dëgg la ñaan.
Li ma leen jox ku ko yàqut jëriñoo.
Dëgg la de.
Waxut ko, ku ko yàqut jëriñoo. Gis ngeen sëriñ Ku toog fii léegi soo jógee uutal sëriñ te jàpp ko niñ ko war a jàppe te bu ci am sikki sàkk. Sëriñ su baaxee moo la yóbbu aljanna, sëriñ su bonee moo la yóbbu sawara. Alquran nañ ko nettali. Nee na bés penc suñ toogee nii ñu toog nañ xam ki ñu àndal te buñ ko yàpp te buñ ko xeeb. Sëriñ du yóbbu dul aljanna du dëgg. Siiw na, wax naa ko ci Maroc, nee naa leen siiw na waaye saxut ci seen digg jàkka ji.
Allahu akbar.
Siiw na waaye saxut. Ñoom nag loo wax da nga ko indi ci alquran farce wala muy neen. Daje naa faat ay indien yoo xam ne 3000 hadiis yu wér yi moom ngay jàng ba pare door a nekk cheikh. Billahi wallahi taala, ku ne sikkiñ baa ngi toll fii. Cheikh Moussa du moromi kenn, moom na adduna bi yëpp.
Allahu akbar.
Billahi wallahi taala. Nii la ñuy waaree nag, kenn ki day weeru nii, kenn ki weeru nii. Su addisee, su addisam daanoo, keneen jël addisam daanoo. Ñu ne leen dafa am benn borom xam-xam bu ñëw ci dëkk bi, ñu daje ci jàkka ji. Jàkka ji nag moom ku koy yokk yokkal it parel, xanaa fii nga ne rek, waaye soo génnee forcé la. Fale amul Baay Faal de, déedéet, amu ko de. Man nag Yàlla dafa def Cheikh Moussa daf maa tàggataloon. Gis nga ñii di ngaw ngaw yëpp su lay ñaala leen dàqa julli. Billaahi wallaahi taala.
Dëgg la ñaan.
Amul benn guddi bu may ñàkk a def 40 rakk. Déet. Waaw, foofu nga toll de, waaye mën ngaa dal. Amul benn guddi. Waaw, jërëjëf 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 jërëjëf. Loolu tolluwaay la, mënta ñàkk, waaye nga daal tuuti tuuti tuuti. Billaahi wallaahi. Barke Cheikh Moussa Cissé. Waaye gars yi dañ dof, soo ko waxee ñu ne déedéet, waroo koo wax. 100 rakka yi Sëñ Tuubaa daan julli, fan la ko jullee? Fuñ ko xamee?
Moo ko nettali.
Waaye ku xool Yàlla ngistal amatu ca. Cer ngistal mooy gis lu dul Yàlla. Soo xasee gis Yàlla jeex. Maa ngi bëgg a jàll fale te accès gu ma ci. Sëriñ borom bés gu màgg gi su fekkee oote na lii ñëpp topp ko ngañ ngañ ñii te duñ jëm aljanna, kon luñ ko toppee? Aljanna la oote, aljanna la oote, aljanna la oote. Mën nañ am nag lu ëpp aljanna, waaye loolu ca kanam. Waaye li feeñagum laa wax, liñ jàkkaloogum te ñu mën ci wax lu nit mën a teg bët, aljanna la. Sëriñ bu la yóbbuwul aljanna du sëriñ, ci beneen boor bala la yóbbu. Yomal xiyaam su ñëpp toogee ni ñu def nii, xam ne benn rang rek a des, benn wax rek a des. Yàlla nee na moom am na 90 tur ak juróom-ñeent. Cheikh Moussa mu ne nañ ko def benn wala ñu def ko junne.
Allahu akbar.
Ah, kooku li muy wax gaa yi ñemewuñ ko, gaa yi dañ ko ragal.
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar.
Def leen ko benn wala nga def ko junne, loolu ku ko ñemee wax ci biir jànkat yi.
Bëriwul de, amul de.
Yàllaa ko jox jamono, xebal ko jamono, mu yor jamono. Dafa am ku ñëw na ko man di dama gént guddi gis tabax yu rafet, tali bu rafet dox jëm ci. Ah, seen naa li ñan Yàlla fay la.
Allahumma amin.
Lii Cheikh Moussa indi la ci digg dëkk bii, def ko ci digg dëkk bii, du kum neex nga am ko de, du kum neex nga am ko de. Waaye nag ngërmande Yàlla noonu la, ku Yàlla gërëm lu mu laal mu tàkk, loolu rek la dal. Yaa ngi dégg Yàlla ne su bés boobu taxawee duma leen oo ci suma 90 tur ak juróom-ñeent, déedéet. Yàlla mu ne du leen oo ci tur yooyu, du leen oo ci turu malaaka yi, déedéet, du leen oo ci seen turu ndey yi ak baay yi, luñ foor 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 foor, Yàlla mu ne duma leen ci oo. Ah, gars yi ut leen sëriñ te jàpp sëriñ te téye sëriñ bu mat sëriñ, bu mat sëriñ. Alquran mu ne yawma nad'u kulla unaasi bi imaami. Ah, naar gi sëgg borom sikkiñ bu guddi mu ne ma lax la yaa hay wax na dëgg, mu ne lax la yaa hay wax na dëgg.
Allahu akbar. Est-ce que
Waa gannaaw alquran ngay ne mu ne lax la yaa hay wax na dëgg. Bés la boo xam ne bi may noppi sax ñu àggali aaya bi, bés la boo xam ne kenn ku nekk dañ lay woo ci sa njiit, sa imaam.
Misaal bi nag dinaa leen ko jox léegi pour ngeen xam ko. Suñ ne Suley ñaan suma nopp yi dina ñëw te tur la am, tuddoo ko de. Sa bëñ yi ñëw te tur la am, sa làmmiñ bi ñëw tur la am, sa bakkan bi ñëw tur la am, sa kawar gi ñëw tur la am. Waaye benn tur rek lañ oo loolu yëpp ñëw. Yomal xiyaam buñ ne njàmme wala Cheikhul Xadim, lépp lu takk ci moom da ngay jóg ñëw. Mu ne Sëñ Tuubaa yow loo andi woon ak ñi? Moo tax ndeysaan dafa mbëkk rek suma xel dañ ma. Gis nga li Habib def nii, fu sikkar jëboor rek ma mbëkk. Bilaay wallaay taala. Gars yi dañuy soow rek man deetuñ,
Allahu akbar.
man deetuñ.
Dëgg la ñaan.
Am Yàlla am bakkan mënuñu ànd. Yàlla bu feesee rek bakkan jeex.
Allah.
Xam ngeen li xew, jeex ci Yàlla moo jafe. Waaye Yàlla fees ci yow kay loolu yomb la, ko gindee ko rek Yàlla fees ci yow.
Dëgg la sang bi.
Waaye Yàlla ji fees ci yow dal. Loolu la doon wax. Mu ne da ngay jeex ci Yàlla tak, Yàlla fees ci yow dal. Ñun xamuñu woon ne ku ñëw ci Yàlla am dara. Billaahi may jóge Mbudaay di ñëw, musuma xam ne lii am na dara lu ci nekk lu dul jaamub Yàlla la, xaw ma Yàlla, njàmmi day xam le Yàlla moo uyu ko rek am Yàlla mucc donc laa ko dikkale. Waaw, kii jox ma lii, Yàlla ma ki la jox lii nag yaa ko jox sax. Dama téye ci suma loxo, mu ne Souleymane ku joxe boppam nag amatul dara. Waxuma jox ma lii de, waaye ndax ma ne ku joxe sa bopp amatoo dara. Fi ma toog mu ne ma loolu de mooy jébbalu Souleymane. Xaw ma lu mu wax, waaye Yàlla nag moo ma yee ni ma kii ku ko liggéeyal mucc, ku ko liggéeyal raw, ku mën a doon nag. Ma ne comme alquran wax na ne bés penc kenn ku nekk sa turu njiit ci la lay woo, oo njiit li mu ñëw taxaw, mu ne ko loo àndee woon ak ñii? Mu ne ah man de tawhid la àndew ñoom, mooy kalimatu laa ilaha illallah, Yàlla laa leen xamal. Mu ne loolu nga leen xam, mu ne taxawal fii, loolu doyut de. Mu ne taxawal fii, mbooloo mi ñëw leen. Mu ne leen ñu ngeen àndee woon ak kii? Mu ne kii Yàlla la ñu xamal, tawhid la ñu jox. Mu ne lool la. Mu ne waaw. Mu ne jaar leen fii suma ndeyjoor ngeen jël seen téere ànd ak moom dem aljanna. Sëriñ bi ngay jiital bu biir aljanna. Kuréel gale mu ne hee lu ngeen àndee woon ak kii? Mu ne ñun daal suñ maam lañ fekkoon mu jàpp ci, suñ maamaat jàpp ci, suñ maamaat jàpp ci, suñ maamaat jàpp ci. Mu yow loolu nga àndee woon ak ñii askan, demal taxaw fale. Yéen lu ngeen àndee ak kii? Mu ne as maamam rek la ñuy woon. Ñu poñeyante, yaa ma waxoon, yaa ma waxoon. Mu ne jaar leen fii. Daf ko wax ci mbudaay Cheikh Moussa, li ma wax nii daf ko nekk ci mbudaay ne ana maamu soxna, ana maamu soxna, lu ci Yàlla wax bés penc. Mu ne dañuy poñeyante, ku nekk ne yaa ma waxoon, yaa ma waxoon. Mu ne jaar leen suma càmmoñ, tey du ngeen xam dara ci seen téere, ànd leen ak moom jëm ci kër gu tàng ga. Ku am sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla moom ngay àndal dugg aljanna. Ku am sëriñ boo xam ne xamalu la Yàlla moom ngay àndal dem ci kër gu tàng ga. Kon nuñ mën a wax ne sëriñ di yóbbu nit aljanna? Alquran duñ ko attewoo benn atte. Waxoon naa ko ca daaru am ñuy siibutu, ma ne leen man Cheikh Moussa sol na ma alquran, mbóot ma laa wax. Loo firi firi alquran, su ma firi alquran ci sa kanam nga daan. Loolu Maroc la doyee. Suma discours arabe bi nag damaa foog ne damay bàyyi bu Cheikh Moussa Touré toog, sëñ Modou toog, moo waxal leen ko rek ci néeg. Dig naa ko sëñ Modou sax, waaye dama wax ne Cheikh Moussa Touré bu toogee sëñ Modou toog mu firil leen ko. Waaw, dama koy wax, damay wax arabe bi, waaye su ma ko waxee ci mbooloo mi télé yi yóbbu ko day doy waar lool.
Ñaan yaaram bu
Day doy waar lool. Te li gën a garaaw, Cheikh Moussa keneen la. Ñooñu biñ defee loolu, kii toog def discours, kii toog def discours, ñu def ko 15 minutes. Ñu ne waaw léegi dañu am benn gan, gan bi nag tey dañ préparé pour laaj ko lan la dikkee ci dëkk bi. Te boobu am naa ñu ma pikiir li sëñ bi di wax ruux sax.
Boobu am na ñu ma defal ruxsa. Ñooñu nag ñooy dem ci jàkka ji da leen wax ne gis ngeen kii ngeen gis nii xam na ci alquran boo xam ne ñun ñii ñëpp ñu ngi toog waaye xamuñ ko. Billaahi wallaahi tallaahi, képp kuy gindee Yàlla rek a fi nekk, mënoo jàpp arab. Billaahi wallaahi tallaahi, billaahi wallaahi tallaahi, dang leen di lambuloo ñu daj. Déggoon naa nag kuy wax ne Cheikh Moussa gindeewul ci tur. Ah, waaye nag Cheikh Moussa Touré day wax baat bu kowe, mu ne su fekkee li la sa sëriñ xamal rek bi nga demee ci loolu nga yem, mënoo liggéey ci biir lim liggéey boo indi leneen ci biir lim liggéey, mu ne yow amoo xam-xam. Biñ waxee ba noppi ba nga xam ne jox nañ ma parole, ma ne leen man dama leen di laaj. Am na koo xam nag dégg na français bu baax, te ki ma àndal dégg na arab, dégg na wolof. Ankay bul wax bu déedéet déedéet déedéet, loolu bokku ci. Kuy fayee ko doo të, kuy xëccoo doo noppale ko, kuy tooñ kenn mënu la làq. Ah, baatam boobu suñ ko jàppoon rek noppale ko. Man daal ngaji ngaji gi nekk ci suñ biir ak siisante bi daal xaw ma lan la. Dégguñ ko, dégguñ kàddoom. Waaye ci ñun taalibe la yem de. Ñii dugg nañ ci néeg, alal bu bari dar leen, alal bu bari dar leen. Ñu waxtaan ba noppi génn, kenn ku ne kenn xar-xaramam sëgut, ñëpp siiñ kontaan. Sëñ Bay Sekk daf ma koy wax toujours, mu ne ma ñii ñooy gor, ñoo dund Yàlla. Dugg nañ ci néeg bu génn seen xar-xaram dafa fireeku. Waaw, ñun nag suñ ñut ñut bi ci suñ biir, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Xam nga li mu waxoon? Ah, moom dina wax dëgg la, xëy na ñun ñoo waxul dëgg. Iran ak Irak ñoo xeex 10 at. Sikar bi jolli ci njool bu tàng wit, dir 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 dooru kuur ji, mu ne tal génn talab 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 ñu si ne arrêté leen door yi, terewuma ko nag ci yoonu murit, waaye suma yaram moo ko attanatut. Ku yaramoon nit la, suma yaram moo ko attanatut. Sëñ Mbay Sekk jàpp ko ci loxo ne ko ñaanalal jaamu Yàlla yi. Mu ne ko na ma ñëpp nangul, su ma ñëpp nangulee 3 fan ma soppi ko mu nekk lem. Iran ak Irak googu ngeen di dégg ñuy xeex, su ma ñëpp nangulee mu jeex. Ah, ñun boo xëy na suñ nangu gi dafa wérut bokk. Ñun de ku xool sa morom rek siisu ko, xaw ma lan la. Waaye xam nga li mu ñu waxoon, mu ne maarifa de li muy yàq moo ëpp li muy defar. Billaahi wallaahi taala.
Allahu akbar.
Mu ne dafa mel ni kawaru fas buñ tàllal, nga fas yéene dox ca kawar ga. Mu ne baraste ko moo gën a yomb jàll.
Allahu akbar.
Baraste ko moo gën a yomb jàll. Cheikh Fall nee na boo gisoon bëgg doon xool Sëñ Tuubaa, bu ñëwee rek day sëgg, mu ne day bañ sax njort rek def ko nit.
Allahu akbar.
Mu ne loolu rek la doon bañ. Mu ne loolu rek la doon bañ, parce que xam na ne su ko njortee nit rek daanu na. Su ko njortee nit rek daanu na. Mënumaa ñàkk wax arab, waaye mënumaa ñàkk wax arab. Waaw, ci lay dellu si. Mu wax ba pare ma ne ko asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ne aleykum asalaam yaa cheikh. Ma araftu ismullah fi jismi kulla nas. Mu toogaat, mu wax ki mu àndal, mu ne kii lu mu wax? Ma ne maa araftu ismu rabbi fi jismi kulla nas. Ndax yow gis nga turu Yàlla gi ci bépp jëmmu doomu aadama? Mu ne waxal ma ko ne li muy wax lan muy dalilam ci alquran. Billaahi wallahi taala. Ma ne ko qaala Allaahu Subhanahu wa taala. Ay waay waay, maa ngi fàtte laaya bi. Xool leen ko seen bopp.
Waskur rabbaka fi nafsika.
Waskur rabbaka fi nafsika fi alquran. Mu ne sadaqta fi alquran, sadaqta yaa cheikh, sadaqta. Mu ne yow, mais sëriñ bi li mu wax dëgg la. Ma ne Yàlla mu ne xool leen ko ci seen bopp.
Anfusikum afalaa tubsiruun.
Mu ne baynal quranul karim wa quranul arabiya, baynal quranul karim wa quranul arabiya. In araftu quranul arabiya wa quranul arabiya. Mu wax ki ne lu mu wax xamu ko. Mu ne wax ko loolu mu wax, loolu muy xaajale noonu, wax ko mu wax ma fu ko alquran xaajale. Waay waay, bu leen xool su ñaan de doomu Awa Gueye ak diw ak diw xamul dara. Cheikh Moussa, suma mbir mi dina daj àdduna, mbiram mee fa nekk de wax. Mu ne wax ko ne li may wax mu tegtal ma ko ci alquran. Lan moo xaajale quranul arabiya ak quranul karim? Lan moo ko xaajale? Mu ne qaala subhanahu wa taala fi alquran kitaabullah alastu bi rabbikum qaalu bala. Laa gis foofu yaram amu fa. Ma ne ko laa gis li ko xaajale laa koy wax de. Ma ne ko laaya bële ngay jàng, loolu mooy kitaabullah, kitaabul arabiya fi alquran. Qaala allahu subhanahu wa taala iqra bismi rabbika lasi xalaqa, xalaqa al insana min alaqi. Bayna alquranul karim wa quranul arabiya. Mu sànni mu jàng parce que amul lu wax. Xam na ne lii fale la ko suñ borom waxee te booba wàccagut. Lii ci jëmm la ko wax, iqra bismi rabbika ci jëmm la ko wax. Fi sirru iqra bismi rabbika, iqra wa rabbuka al akram, iqra wa rabbuka al akram. Dégg leen wax bi, jàngal sa turu borom. Bale mu ne jàngal sa turu borom bu tedd bi. Soo ko waxee dof na, mu ne kii lu muy wax ni benn laay wax de, jàngal sa turu borom bu tedd bi. Te xam ngeen li gën a tëdd ci li Yàlla bind doomu aadama la, nit a gën a tëdd. Mu ne ma taxawal, waa ji laptoo ma ko. Mu ne waa ji nee na, mu ne yéen seen tariqa bi lan la fil Quran? Suñ tariqa ci Sénégal lii ñuy yëngatu nii, tariqa bi lan la ci Sénégal? Waaye yéen kuñ ko laajoon lu muy wax ci mbooloo mi? Yéen lay laaj. Islam ban daf la ne nga waxal ko ko ci alquran. Ñun suñ tariqa bii ñuy yëngatu nii ci jamono gi ñu toll ni ku ko xam wax ko. Njàmme du moroomi ku Yàlla bind. Lay ne fi alquran al karim qaala subhanahu wa taala, qaal fi alquran kunu rabbaani, huwa rabbaani. Mu ne sadaqta, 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 sadaqta. Soo demee ci alquran ñu mel nii suñ borom daf leen fekk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen di fekk ñu àgg ci Yàlla, da dund Yàlla, duñ tappaleyante, duñ defante lu bon, jàppante ngir jëmu Yàlla. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad waxaat jullit ñu nekk ay rabbaani yu kuunoo rabbaani. Ki ko ñemewut na xam nga lu mu firi.
Dafa ne nekk leen ay yarkatu nit ci Yàlla. Ñi xamut firi ba dëgg loolu lañ firi. Mais kuunu rabbaani, hee nekk leen borom bi, kuunu rabbaani. Waaye gannaaw ki ko firi ñemewut, gannaaw ki ko firi ñemewut wala agut ci. Moo tax Cheikh Moussa Yàlla ñu ko Yàlla fayal, mu ne Souleymane ku la yee ci alquran daf la koo gën a dégg. Alquran fi ma toog nii maa ngi koy gën a dëggal, képp ku ma ci toogal maa la ko gën a dégg Ci darajay borom daaru.
Allahu akbar.
Te benn bés la kat, benn bés la kat lycée technique bu Kaolack ci la ma ko defee. Dañuy tabax jumaa Mbudaay Ibadu Rahmaan yi, bind benn lettre jox ko ko. Lettre ba agsi ci moom, mu jël lettre bi, ma ñëw xaw ma dara, mu jël lettre bi jox ma, xaw ma njàng ci ndeyjoor, xaw ma njàng ci càmmoñ, jànguma français, jànguma arabe. Mu Souleymane demal ma ci, te moom xam nañu ñoo ñëpp ay jàngkat lañ. Mun ma Souleymane demal ma ci, te man lu ma waxoon du ma koy werante, dama xam ne moom ma ciy jiitu. Xalaatuma damay daanu, xalaatuma damay def nii, maa ñëw jayang jayang boo ak seen biir toog. Baax ñàq ci la, ku ne ci waar da nga war a ñàq.
Dëgg la sëñ bi.
Léegi ñu question ma question bu doy waar nag. Ah Cheikh Moussa mun ma Souleymane yaa ñëwal sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne waaw baax na. Ki góor gi ma àndal mu def la yéeféer ya defoon saaba ya bañ demee Abbas, mu daw jiitu leen ne leen ñu ñëw na xool leen seen diina ji lañ kontoor. Kooku daw ne leen laaj leen ko ci alquran rek xamul ci dara.
Est-ce que Allahu akbar.
Laaj leen ko ci alquran rek xamul ci dara. Jàngut ba sa jàng ci samaan ci la nekkoon. Góor googu Cheikh Moussa Touré xam nañ ko. Takku layti bañ buggee wax moo ne lu ngeen di wax ci takku layti sëñ bi yónni leen, bañ buggee wax moo ne lu ngeen di wax fii amul wax loolu. Ah góor googu moo waga jaane gaay ne leen laaj leen, waaw kay mun laaj leen ko rek, su ngeen ko laajee rek ci Alxuraan rek doo xam lu mu war a wax. Ñu ne ko ñun suñu xam Yàlla bi xam nañ ko, ñun xam nañ ko ba pare dañ la koy wax. Xam nañ, gëm nañ Yàlla, gëm dogalam yi, gëm julleem yi, kooram yi, wax ba pare ne leen ndax nekkuma seen borom rek. Mu ne cas aaya bi ne ma su fekkee loolu la sëñ bi di wax xam Yàlla de, kon ñëpp a xam Yàlla, kon ñëpp a xam Yàlla. Waaye dañ ñëw ci àdduna nu ñu fàtte. Waaw, ci àdduna nag nuñ koy xamee, Yàlla indi fàttaliku leen ma lu bari. Moo tax fàttaliku leen ma nga ne mooy fàttaliku julli, mooy fàttaliku koor, mooy fàttaliku génn asaka, mooy fàttaliku aj. Da ngaa juum, li ko tax a jóg waxoo ko. Dafay yóbbaale nag lépp luy fàttaliku. Alxuraan noonu lay dikkee, dafay yóbbaale lépp lu mel noonu. Looloo tax muy ànd ak jamono. Waaye fàttaliku bi benn mbir a ko tax a jóg. Dañ xamoon Yàlla ci alastu bi rabbikum, ñu ñëw ci àdduna fàtte Yàlla ne yónnee yónnant wax ko lu bari ci alquran, fàttaliku leen. Rek la paa bi yuuxu. Ma ne ko lii nag su ngeen doon julli te xamuñ ko fu ngeen jëm. Allahu akbar. Yëkkati say loxo, loxo du loxo, loxo la li ci biir moom lañ lay won. Képp ku xamut allahu ci ciram mënta gindi jàngkat. Dégg naa na gars yi ne tur bi waruñ di ko xamle, Yàlla duñ ko xamle ci tur wa. Yaa réer. Yonent Yàlla moom salaam wa salaam luñ ko xamal lu du iqra bismi rabbika, tur lañ ko xamal. Yàlla wax lan oo leen ma ci suma tur yu rafet yi. Kooku ndax bàyyi na dara. Loola nag su ubbeekoo ci yow yëg-yëg Yàllaa koy def ci nit. Moo tax Cheikh Moussa ne mën ngaa gindi nit te du yëg. Loolu nag ku ci yëg rek jàll. Fi ñu invité ñoo élimaan bi, su ngeen xoolee ci kii gi da ngeen ko gis. Ñoo élimaan bi ñu toog. Demba ki ma àndal Baay Faal la, mu ngi yor kurus boo xam ne nii la yëm, te ñooñu xamuñ loolu. Man xam naa ko.
Man xar bu siiwlu laa ci seen biir, damaa dal rek. Léegi nag kooku ba mu yoree course bi waxuma ko dara, ndeke ñu ngi koy billaahi wallaahi tallaahi, billaahi wallaahi tallaahi. Ma jël peru course gële ca gannaaw, ma ne ko bii liif la, ñaari per yi ci digg, ma ne ko laam la, indi per ba ca bopp bi mu jàpp, ma ne ko asaqe la, mu yuuxu. Dañ gëm Yàlla nag, seen njàng lii rek lañ dese. Billaahi mu yuuxu ci biir mbooloo, mu ne Allah anta cheikhul kabir. Bant rek kurus bi rek ci laa ko gindi.
Cey.
Mu ne Allah anta cheikhul kabir. Ma ne ko déedéet, du ma yëm foofu, talalal say loxo.
Oh. La ñaan yaram sell.
Ma ne ko jógoon yonent bi mooy seddale, mu ne ankay waa ji loppate ko, mu ne ankay yonent bi kay mooy seddale. Ma ne ko bankal nii sa loxo rek, mu def kurpeñ. Ma bind benn miim ne ko xoolal li lan la, mu ne ma miim. Fii ma ne ko lan la, mu ne xaa. Fii ci sa kaw kii ma ne ko lan la, mu ne miim. Ma ne ko sa sadit bi tiim sa mboqotaan bi, sa yax bi nga xam ne moo nekk ci sa gannaaw, loolu du deel. Mu ne Allah Allah. Ma ne ko hee hee, waskur rabbaka fi nafsika, tuddal Yàlla ci sa bopp. Mu ne nee na mooy wax laa ilaaha illallaah. Ma ne ko déedéet, waskur rabbaka fi nafsika. Yàlla xam na ne tudd gémmiñ a koy def, ndax Yàlla la gën a xam. Léegi nag daf ne tudd ma ci sa bopp la wax. Su ma waxoon tuddal loxo doo laal loxo, su ma waxoon tuddal bopp doo laal bopp, Yàlla nee na tudd ma ci sa bopp. Waa ji ne teg sikkiñ baa ngi laal suuf. Ma ne ko tegal sa loxo, mu teg loxoom. Ma ne ko sa baaroom bu ndaw bi lan la? Du liif. Yeneen ñaari baaroom du laam. Xëccal, joxul asaxeer. Mu ne Allah. Ki jàngoon hadis yi du jeex di mun te alta cheikhul kabir. Mu gestu morom ne ko kii mooy sëriñ bu mag bi. Li gën a doy waar nag, arab soo ñëwee ci seen biir ñu ne borom xam-xam la, ndeke dañ lay seeti ti man xaw ma ci dara. Billahi wallahi barke Cheikh Moussa si njam borom daal. Léegi ñu dem yóbbu ma ci borom xam-xam ba. Bor dafa set, ñu ñëw ne ma ndokkel nañ la, ndokkel nañ la, ndokkel nañ la. Waaw, ñu sax lañu wax lii. Mu ne gan bu fi ñëwee indi xam-xam dañ ko yóbbu ci borom xam-xam bu mag bi. Kooku nag ci lañ lay jàppee, ci lañ lay bàyyee. Mu ne leen bi bor setee, mu ne leen kii du waliw yi de, waliw bi gën a màgg ci waliw yi.
Allahu akbar.
Leeram dem na ci suuf, dem na ci kaw. Billahi wallahi tallaahi, su ma fenee maag Yàlla la, su ma fenee maag Yàlla la.
Ndeysaan. Cey.
Léegi nag kooku su xesee wax amatul ku bañ, amatul ku bañ. Booba dañuy sikki sàkka dinañ ko may jabar wala duñ ko may jabar. Kere lañ ma takkal jabar,
Allahu
may nañ ma naar boo xam ne du naaru cobo cobo de. Waajuram roi Assane II moo nekkoon commandant armée bi.
Cey.
Assane II jël ko óolu ko. Bim gaañoo moom roi Assane II, kii retraité kale gaañu, ki mu toog nii taawam bi bu muy takk jabar, roi bi toog nii moo ñëw war hélicoptère wàcc xutba ko,
Allahu akbar.
xutba ko laa wax de. Jege naa buur bi, heure buñ dajee danaa ko jas.
Jege nga ko kay. Allahu akbar.
Billahi wallahi taala.
Rawal ñaan yaram
Dañ gëm alquran nag, dañ gëm alquran lool, te ñoom bëgguñ nga wax leen ci alquran lu ñu xamut. Wax nañ ma ne amul benn benn nit bu mës a ñëw Maroc, hatta bu ci Baay Ñas bi mu ñëwee Maroc lijaasa sëriñam la jëli ñib si. Amul benn marocain boo xam ne mos ngaa jaayanteeg nit, mos ta am ne ñoom dañ koy door a tëg bët. Waaye nag wax leen ci alquran lu ñu xamut moo tax lam waxoon suñ mbir mi dina daj àdduna kap. Seet naa leen defal na leen ko. Cheikh Moussa, sëñ Fallou Mbacké dafa bëggoon, sëñ Tuubaa dafa bëggoon aji dematu, sëñ Fallou ko ajal. Cheikh Moussa fanam yu mujj yi dafa ne moom daal suñ borom dafa am lu mu koy tegtal rek.
Mu ne Babacar, man daal foog naa dinaa am jabaru sérif, toppatul ma jabaru sérif.
Ndeysaan.
Ci diggante bi la takk yaayu ndey na bu mii ñu jox taalibe Cheikh Moussa Touré bi ndong sama mbokk mi. Ci diggante bi la ko Yàlla may.
Allahu
Shérif ba mu bëggoon moom laa ko mottalil, takk naa shérif.
Allahu akbar.
Te yéen ñëpp da ngeen am shérif.
Waaw, Sidi Saka Dia.
Milliards yi jigéen ñëpp ñu ne naa leen indi. Billahi wallahi taala, ñëpp ñu ne naa leen indi.
Waaw ñaan.
Kon nag pare leen, Maroc Cheikh Moussa Sy mokkal na ko, ci yéen la jëm si.
Ce Allahu akbar.
Xam Yàlla gii, xam Yàlla gii, xam Yàlla gii, ku ko yorete yàqu ko nag yaa raw. Waaye nag luñ julli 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 su ñëwee maa leen raw.
Macha Allah.
Luñ julli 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 su ñëwee maa leen raw. Man du ma nelaw guddi sëñ bi,
Dëgg la. Waaw.
ñemewu ma ko de,
Est-ce que
dama ko ñemewu de.
ndeysaan.
Ah, bëgg a may ab may Yàlla de xeral
Dëgg la ñaan.
mënul nekk laa wax. Waaye nag du loolu, Yàlla ku ko neex mu may la lu du dara. Yàlla ku ko neex mu may la lu du dara. Gis ngeen li ngeen am, gis ngeen lii Cheikh Moussa jox ñu. Nañ def fulla ak fayda te ku ne raxas xolam nag, ku ne jox sa morom loxo. Yàlla pare na, ngaj-ngaj gi terewul li Yàlla di def, Yàlla def na ko ba pare. Man jàkk gi ma waxtaane moo ëpp bii fuuf fuuf laa wax. Ma ko dañ dem da ñëw. Waaye nag fu tax ma waxtaan fa fii, Cheikh Moussa mi nekk fii moo tax loolu
Cheikh Moussa. Ci
moo tax Alxuraan Yàlla may na ma ci loo xam ne li ma gëm fii mu toll nii mayagu ko kenn.
Dëgg la ñaan. Dëgg la ñaan.
Comme neex na nga ne non du dëgg parce que jàngul deful nangam, waaye suñ toogee da nga xam ne li nga jàng soriwut.
Dëgg la ñaan.
Ablaye Diouf a ngi nii, Ablaye Diouf suñ tund gi yëpp moo ci raw. Fi may wax ak yow nii jànkat yi xam nañ ko. Ablaye Diouf mii laa wax, suñ tund gi jamono gii kum toogal moo la raw. Lu tax? Alquran dafa am foto, dafa am yoon. Waxuma ngar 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 alquran lii la wax, nangam nangam la wax. Yow li mu wax suñ la ko laajee fu mu ne ci sa cër doo wax.
Allahu akbar.
Mbay Njaay mii ñu tuddee Barham, xam ngeen li tax mu yóbbu nit ñi? Secret Cheikh Moussa la demee. Waaye ñeseen buñ ko xamoon est-ce que dinañ def ni topp ko nii? Secret Cheikh Moussa la demee. Man nag su ma wax amul ngunu ngunu de,
Dëgg la ñaan. Ca kaw.
su ma wax dafa lii bare.
Dëgg la ñaan.
Xam ngeen fi ma ko waxee, média yi duñ ko yóbbu fu ne, te yàgg naa de ko wax de. Mbudaay dafa xebal jànkat boo xam ne affaire la dëkk tund googu moo ci raw, sama mbokk la. Mu ñëw na pour kokkali ñu. Mbudaay de taalibe Baay Ñas ñu ñëw pour kokkali ñu. Waaye su waxee alquran ni koy déggee du noonu. Alquran ñaata prix la? Juróom-ñaar yooyu ëmb juróom-ñaar, juróom-ñaar yooyu ëmb juróom-ñaar. Cheikh Moussa nee na ku la ci yéeye daf la ciy gën a dégg. Dafa ñëw ne ñiy wax xam Yàlla aguñ ci Yàlla, xamuñ luy Yàlla, rawatina ñuy Seex de ko oote. Te maa ngi kaalaw ne yungu. Li sëñ bi wax ne dañ doon dafa am ñu séer seen bopp rek, sol seen mbubb yu rafet yi ne kurung, mbubb yu rafet ak xol bu yéeg ci Yàlla bokkut. Àgg ci Yàlla ci kenn rek la ko nit ci bàyyi, te bàyyi boobu tey Barham mii moo ko ubbi, moo ubbi mbiram. Ah, man moom jaratuma dara fi nekk. Ah, ma noppi rek bañ pare ñu ne waaw léegi nag sëñ bi comme da nga yéex a ñëw, daf maa bëggoon tëj sax, waaye gannaaw ñal damaa dëkk ak ñoom dëkkin bu rafet. Luñ xewle may def fere yëpp, gannaaw diine nga ma wax, ak buñ xewlee may def fere yëpp. Ah, nuñ may def léegi ñu ne nag sëñ bi moom il faut mu mos. Sëriñ bi sëgg sëgg lu ñu ne ko déedéet, sëñ bi mënta ñàkk a mos, te man xam nga su ma mosee damay xabaabaay. Ñu jox ma, ma nuyu leen ba pare. Sëñ Maodo mii bëgg fa, sëñ Maodo bu kii bu ne ma yow bi nga waxee man damaa tiit. Ma ne ko déet, man Fu ma fekk dama koy wax de. Ma ne leen salaamaaleykum. Yéen ñii di wax xam Yàlla maqaama nangam, maqaama nangam, maqaama nangam, billahi wallahi tallahi barke alquranul karim, seen sëriñ maa ko yéegal.
Allahu akbar. Sang Barxaan Njaay lay wax.
Waaw.
Seen sëriñ maa ko yéegal man mii. Waaye ne yaa maa leen ëpp mbooloo su ñëwee ma noqale. Te suma biir dëkk lañ ko defee.
Dëgg la waay.
Lay ndeysaan.
Su ñu yëgatee ñu dóor le. Benn wérante Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am.
Ama segi ñaan est-ce que
Léegi xam-xam laa leen di dóoree. Ma ne leen yéen pour wax leen ni li Barham di wax ci man mii la jóge ak Cheikh Omar Ndiaye. Dafay jébbalu moog am di Cheikh Moussa ne ma ak Cheikh Moussa mu ne ma ñii de Souleymane waxtaanal leen su may jër baat lañ. Bëggoon naa ngeen gën di waxtaan. Babacar kii de wax dëgg Yàlla mbudaay la, waaye nit ku dëgg la de, bëggoon naa ngeen gën di waxtaan ak moom. Nii la def man ak moom ak Cheikh Omar. Cheikh Omar su leen waxtaanul ci maqa, man maa leen di waxtaan la. Kii xam na ci dara, kii toog xam na ci dara, sëñ Cheikh mi. Léegi moom ñuy ñëw ci sëñ Cheikh. Daay jógee di nag Kaolack directement ñëw ci sëñ Cheikh, sax du accident continuer wala ba ko dem. Ñu nekk ci lii. Man weer ci lalam bi dëkkati woon sax fii.
Dëgg la.
Du parcelle de, booba dëkkul parcelle fii.
Dëgg la waay.
Déedéet, du waagu ñaay, usine benn tali am fa néeg bu ndaw moom jabaram.
Isin benn tali.
Mu ne ma yow moom dama laa yóbbu. Booba da ngeen ay wax kii ne nañ ko waxati kii ci xam-xam kii ne mooy ruuxu kii. Waay waay waay, ah kii sëriñu ñoom kii ñoom benn ay
Kii Famara.
Famara li ngeen koy wax ne xaw ma nan nga ci ruu robbi na Yàlla.
Robinet Yàlla.
Booba loolu la.
Est-ce que
Léegi tooguloon na ma weer Dakar, mook soxnaam ci kaw lal bi, man ci éponge bi, ci benn néegu kuppuus nag weer. Booba Cheikh Moussa mu ne band yi may wax yi ma waxoon ak procureur na ko yóbbu ñu enregistré ko. Pape Sala ko enregistré, muqaddamu Baye Niass moo ko enregistré. Bu ñëwee mu ne taalibe mi gis ngeen kii jàngu dara, waaye njàmbaar gim jàmbaar fu mu dem day wax. Marché yi damay taxaw di wax nit ñi wur ma, su may sangu damay wax.
dëgg la ñaan.
Léegi ma ne leen pour tegtal leen benn mbir, xam nga maa moom bokkuñ sëriñ fi ñu toll nii. Ñu ne ma déedéet. Ma ne su fekkee wax naa ci maqaamam te maa moom gisanteeguñ ba mu demee ba tey teglantewuñ bët, su ma leen waxee ne maa ko yar da ngeen ko gëm, te su ngeen demee wax leen ko. Ñu ngi enregistré sax comme ni te dañ ko yóbbu tegal ko. Ma ne leen yéen waaw, nit moom lan moo koy dugal ci tariixa du kurus? Ñu ne ma waaw. Man sa kurus Cheikh Ahmad Tidiane laa leen ay laaj fukki per yeeg ñaar. Boo ma ne fukki weer yeeg ñaar wax nga ma dëgg, mais du lu ñuy laal. Weer yi duñ 12, loolu di wax. Fu weer nekkee 12? Yéen fu ngeen gis weer mu nekk 12? Déet, wax leen weer fu mu nekkee 12. Wax buñ nangu la, weer du 12, weer benn la.
Benn rek la ñuy gis.
Weer du 12, weer benn la. Li Cheikh Moussa wax ne junne yi turu yi 90 turu Yàlla yi def leen ko benn wala ngeen def ko ay junne. Ñu gëlëm.
Wallaay.
Man ne leen wax ngeen ne fukki waxtu ak ñaar, xam ngeen ne fukki waxtu ak ñaar amul, juróom-ñaari waxtu moo am. Tubaab yi dañ juum. Fu fukki waxtu ak ñaar amee, waxal 24 heures, bu ko tuddati bu am 12, danga ko tudd ñaari yoon ci benn barab. 24 heures du matin
12 plus 12. 10 du ci soir.
du soir, 24 heures nga wax. Dafa feeñ ci bëccëg bi nga wax ko, mu feeñ ci guddi gi nga wax ko. Benn nga lenn nga wax ñaari yoon ci ñaari mbir, mais lenn la.
Amul sikk.
Juróom-ñaar la, juróom-ñaar dong la nga tudd ko ci benn béréb ñaari yoon.
Ne am naa 12, foo amee 12? Juróom-ñaar nga am, yaa ko woññee noonu, du 12. Waaye bàyyee ko noonu, ndax ki déggee noonu déggee noonu. Ñu taxaw, ma ne kon fukki per yeeg ñaar tudd ngeen ko ci weer yi, lu ñuy wax ci làmmiñ rek la, mënu leen koo laal. Wax ngeen ko ci bés yi, ci waxtu yi, lu ñuy wax rek la, mënu leen koo laal. Léegi nag 12 yooyu fu mu nekk ci yéen? Te Cheikh Moussa nee na dama fekkoon kurus ñu def ko fukki per ak juróom-ñeent, ndeke seytaane moo kefoon benn bi ca pays ba, ma dem jëli ko ca pays ba. Moo ko wax, moo ko wax bi ko mottali 100, mu ne moo ko jëli ca pays ba. Pays ba nag suñ la ko waxee mooy nit. Waa pays bi mooy nit, pays bi mooy nit. Li tax na mooy nit, maqaama soo ko tuddee da ngay ñëw fekk ko ci doomu aadama. Maqaama mooy doomu aadama. Maqaama mooy li nga wax ci alquran, gis nga ko ci alquran, bi nga ñëwee noonu ngay fekkee ñu bindee ko ci doomu aadama. Ma ne yonent Yàlla Moussa lu mu defoon, jëru doon etam ba door ko ci doji mu soppeeku fukki bën bën ak ñaar, fukki xeet ak ñaar. Mu ne ma ankay. Ma ne ko yéen su ngeen firee loolu ci alquran fan ngeen koy gis? Te alquran lu mu la wax da nga koy gis di.
Dëgg la.
Jàngal ci alquran Baqara, doo dem gis na.
Da ngay gis Baqara.
Jàngal ci alquran nujuumu, doq ci téere bi gis biddiw. Jàngal ci téere bi samsu, doq ci téere bi gis jant bi. Lu tax nga jàng 12 ci téere bi nga ne 12 yi duñ ko gis? Danga koy teg loxo. Gaa yi nag ma ne leen kurus gi moo leen ci boole, xamu leen sax kurus gi. Ku ko xam wax ma. Yale 12 kenn du ko gis. Da ngeen ko limee 12, du 12. Wax leen ma, wax leen, ñëw leen. Ñu ne teg, ma ne loolu dinaa ci dox ak yéen. Loolu kenn mënu ko wax ni dinaa ci dox ak yéen. Xam nga li tax ma di ci dox ak yéen? Damaa bëgg ngeen xam ne kooko fi mu àgg ci Suley ñaan mii la jaar gannaaw Cheikh Oumar Ndiaye.
Dëgg la waay sang ñaan.
Sëñ Mbay Seck ak Cheikh Ahmed, Cheikh Moussa Touré ak sëñ Mbay Seck ak Cheikh Ahmed Dame ñoo ko gindi. Dame mu ne dafa gëddoon, dañ ko ne yaag Cheikhou Ndiaye ak Mbay Seck. Booba Cheikh Moussa Touré mi moo daan gindi wax dëgg Yàlla, waaye booba nekku fi woon kera. Mu ne kon sëñ Mbay Seck ak kii nañ ko gindil, ak Cheikhou Ndiaye ak sëñ Daam. Daam mu ne ko sëñ bi ñetti nit duñ gindi nit, man du ma dem. Moom borom sañ-sañ la woon. Mu dem, sëñ Cheikh ubbi leen, ñu walbatiku nag ñëw. Booba ba tey nag ñu topp ko ci maqaam boobu. Ma ne leen kurus bi jàppal 12 fi nga koy fekk ci sa kaw. Ñu ne Moussa door na et wa ca doj wa mu soppeeku fukki bën bën ak ñaar, fukki xeet ak ñaar. Doomu aadama amoo ñaari nopp,
Ok.
am nga ñaar, amoo ñaari bët, amoo paxu bakkan, amoo paxu gémmiñ, amoo paxu ween,
Ñeent. Juróom benn. Juróom ñaar. Juróom ñeent.
amoo paxu jumbax, amoo tuureekaayu ndox, amoo fi ngay demee àll bi.
10. 11. 12.
Moo tax scientifique yi sax wax nañ lu ñu xamul. Duus gas pax ci biir kër defar ko ba mu rafet nga tuddee ko duus, mooy fukki bën bën ak ñaar ak ñaar nga tuddee ko duus.
Est-ce que
Duus nga wax de, 12 nga wax de.
akasa 12 12.
Gaa yi yuuxu. Man leen des na de yéen. Ñu ne ah, ma ne leen kurus ba ca tege 18 la. Mu ne ma waaw. Fekkoo nu bindee noonu ci yaramu doomu aadama, ka joxe wirdu ba, wirdu ba matut. Képp ku am tariixa lam wax kurusam soo ko toppee da nga koy fekk ci nit. Doomu aadama mooy alamul kubra, mooy kawnu bi. Loo tudd ci kawnu bi rek ne moom it lii. Ah, moom tasut ko yéen fii. Sa kawar gi mooy sa wurus gi, Cheikh Moussa mooy wax. Sa kawar gi mooy sa wurus gi, sa yax yi mooy sa doj yi. Lii la Cheikh Moussa mos naa toog mu de ko répété. Ku ko déggu nag yaa xam, waaye dama leen wax man fekkee naa mu de ko wax kay. Ne mbir mi nag dafa mel ni magasin.
Taalibe yi mag dem leen ci ndaw yi, ñu dem di tappaleyante, di xëcc kii pour mu jëm ci kal, di xëcc mu ne hee taalibe mu ne mën naa sol moromam. Ah, ndaw ko Yàlla may. Cheikh Moussa dafa am loo xam ne ku la ne demal xalaati ko, xamu ko. Xam-xam kenn du ko xalaat mukk. 12 yow mënoon nga xalaat bu gis ko foo ko mu ne niñ la gindee lañ la koy waxaat, waaye suñ la gindee demal xalaati doo xam dara. Ñàkk a wax gi yëpp xam ngeen lim doon ñàkk a ràññee. Nit ku ràññeewut mënta wax parce que lim jàpp daf ko óolu. Xam nga li ñu daan su ngeen di nandal nandal leen ñu màndi de, nañ màndi de. Cheikh Moussa yaa ngi dégg, kon demal ma leen 18 mooy pere masoor ci jullit 18 at la. Waaye loolu soo ko lambee doo ko daj, soo ko lambee doo ko daj, parce que loolu wax la nii mais doo ko daj, mënoo ko daj. 18 yi waxoon naa la 12. Léegi yow jëlal sa ñaari tànk yóbbu ko ci 12, jëlal sa ñaari loxo yóbbu ko ci 14, nga am 16. Jëlal sa jëmm ji ak bopp bi nga am lan? Nga am 18, nga jeex. Feek mënoo koo génnee ci sa bopp nga jeex nag, indee goo ko, indee goo ko. Soo demee ci péria ya ca kanam ñaata la? Waxal 20. Waaye yéen 20 yooyu fan ngeen koy gis ci nit? Soo ko gisee ci nit dëgg la, soo ko gisul ci nit du dëgg. 20 yooyu foo koy gis ci nit? Gaa yi ne yang kenn waxut. Ma ne ko jëlal ñaari baaroom, ñaari loxo, looy am? Jëlal ñaari tànk, fukk ak fukk. Kooku bind. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am